Ñu tëdd fii sow bi. Kooku ñu ngi ko tuddee Soxna Fadja ak Soxna Aminata Mbakke. Soxna Aminata Mbakke ak Sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara ñoom bokk ñaari waajur. Ñooñu dañoo teel a dem, ñoom ñu denc fii sow mbaram.
Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bachiru, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillah Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal Soxna Bintu rakkam, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaanal ak mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi. Tey nag ñu nekk fii si bisub dimanche. Waaw, Sëñ Seex Mbàkke, waaw, doomi Soxna Maguette Mbàkke, di ko ñaanal yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér, macha Allah.
Mooy doomi Cheikh Atta Mbàkke, Sëñ Cheikh Atta Mbàkke Maam Mor Jaara, mooy ñeenteelu xarit Maam Mor Jaara. Mooy waajur si Maam Balla Mbàkke, di waajur Ndey Mbàkke, di waajur Maam Buuba, di waajur Cheikh Mbacke mi. Kon yàlla nu Yàlla dool jàmm. Am na ñaari tëdd fii sow bi. Kooku ñu ngi ko tuddee Soxna Fadja ak Soxna Aminata Mbacke. Soxna Aminata Mbacke ak Sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara ñoom bokk ñaari waajur. Ñooñu dañoo teel a dem, ñoom ñu denc fii sow mbaram. Kon suñu borom la muy def moom rek xam. Borom barab bi kenn mun ca, kenn mun ko xam. Yàlla na Yàlla tas barkeem, Yàlla dellu na ak xéwal, yàggal fi xalifaam bi Soxna Saybata Aydara, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, Yàlla defal ko topp yërmande jaam ñëpp ñëpp. Di ñaanal bindu saxee nekk Ndakaaru, Yàlla doole ay ngërëm, defal ko jàmm, defal ko fan gudd beeg jàmm, jàppale mboolem kooku Yàlla bind ci weeru koor bii, parce que weeru koor yërmande weeru koor. Yàlla na dal jàmm ñëpp di jaar su Alhamdulilah.
Amiin. Macha Allah, macha Allah. Baye Saliou Babou, ñi ngi am mbégte si waxtaan ak yow saa su ne si jëmm ji di Mouhamed Rasul Abdoulaye Yakhine al Mahdiyu. Bu nu waxee saa su ne ni Cheikh Abdoulaye Yakhine mooy Mahdiyu, moo di mas Mouhamed Rasulillahi, ñu bëri nag dina diis seen bopp, waaye loolu ñu ci mën a leeral.
Li ma mën a leeral moom Rasul Yaqin mi Makka la juddoo, fa la yaroo ba am 12 at, coobare suñu borom ay ndigalu suñu borom moo ko jëlee foofee andi soow jant. Ñu ñëwee soow jant, kenn wàcc waayam lu Maam Cheikh Fall, Maam Cheikh Fall. Te kenn ku ne di nga am wàccuwaay, di nga am dëgg, di nga am foo jàpp. Moom Rasulaay mii mboolem jàpp saa bi jàpp ci moom, nekkoon ci moom, ñu ngi fii ci Bakhye. Ku dem Bakhye yi leen siyaar leen, tàggoo ak bàkkaar faaw àddina la, ndax barab bi barab àjjana la. Cheikh Abdoulaye Yakhine jëmmul joo xam ne xeeru jaam ñee ba tey li mu ëmb ci mboolem ruu yi kenn mënu ko xam. Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal. Pour que Yàlla bind ba nga ñaan ci barkeem ak tedd ak darajam, Yàlla may ko jàmm. Ñaanal fi mu taxa Mbàkke xayu sara kul murid, Yàlla ko Yàlla may jàmm. Lii mu liggéey Sëñ Tuubaa ji, jiwaan Sëñ Tuubaa ji, Yàlla na ko Yàlla àggale te motal ko te mu fekkee lépp te am ngërëm Sëñ Tuubaa ak waajuram Seex Basiru Mbàkke, Yàlla ko may, Yàlla may jàmm.
Macha Allah. Ginnaaw bi nga leeral ni Màkka la jóge, bëggoon nañu xam bi mu làqoo, denc bi si yan anam lan ko indee fi si barab bi ci denc bi.
Ñuy wàcc liggéey ci këram gi ci taax mi.
Ci taax.
Laal ba mu wàcc liggéey mi ci taax mi, mi ci kër gi. Ba mu wàccee liggéey Mu dañ koo denc ba ci guddi ay 3 heures du matin lañ ko denc. Jigéen bopp ñi xamuñu ndax sëñ bàyyi ko ne fa mu déet, ndax buntu ba buntu jigéen ñi dañ ko takk, kenn du bàyyi ko kër gi dem xamal ne ci mbir mi dara, te ñoom xamuñu dara. Am daal am na ba set ñu gis mbooloo mi ñëw ci kër gi, ñu door a xam ne am na lu xew. Waaw, loolu yi ab secret ma diggante borom ak wormaal diggante borom boo fi néegum ñax moo fi ne, néegum ñax moo nekk fii. Néeg boobee ba mu ko sampee dara, Madinatu Munawwara moo nekk nii, Makka moo nekk jàkka ji pencu mu ne mooy Makka sama karam. Ah, tey itam loolu mu waxoon lépp feeñ na ak sëriñ ci am na Yàlla dool jàmm tax ci barkeem doon ñu ay xew ak ngëneel. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Saliou Babou. Xam naa dañuy tënk kàddu yi rek di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi tam mu ànd ak wér, ndax moom mi at ak yi mu or yor nekk ci barab bi di ko saytu, kon faaw ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànn ak wér, ndax ñoom luñ lu wax rek dañ koy fekke daal di ci xam la xewoon. Waaw, moo tax nag Babou, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi tam ànd te nga ànd ak wér bu baax a baax a baax. Waaw, amiin.
Yàlla na fi Yàlla boole.
Amiin.
Ndax ku nekk ci xaw buntu yant bi, ñëpp fi nekkal te mooy Rasulullah. Yal na Yàlla doon jàmm ci yow mii itam. Yàlla na Yàlla gudd soo fan.
Amiin.
Defal la barke.
Amiin.
Ñi ngay feeñal ci moom.
Amiin.
Bu ëllëgee Dina xam ne moo mën a fay.
Amiin.
Dina fay fii, fay la fay.
Amiin, amiin Babou. Ah, am naa tawfeex, macha Allah, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, man day moom woo mat si jëmmam. Waaw, barke Cheikhul Khadim, di ñaanal soxna Saybata Aydara, Yàlla yàggal ko fi tamu ànd ak wér. Waaw, soxna Saybata, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Dafa am ba ñëpp yërmande. Soxna si. Xalifa yi maay xalifa Rasulullah. Doy na. Te amul xaw ki ñaan. Ñëpp la ma jàmm. Ku mu ñaanal Sadio faju. Ku mu ñaanal nga am tedd nga ak fan jëm. Ndax moo Rasulullah. Magam ji ci biir soxna Maguette moo topp ci moom. Da daa jox addi yu bari. Di raam di ko fekki ci fi mu ne. Bu ko nee di ko toog fii, bàyyi ma fii ma toog. Di ko toogee ci lal. Loolu lépp soxna si def na ko soxna Maguette Aïdara bint Rasul. Soxna si nag, soxna Maguette nag, kenn moom set kenn moom. Ndax soxna Maguette, maam Sara Fall la ko maam Sara Fall xam la ko bàyyam joxoon. Mu jógee ci maam Sara Fall dem ci sëñ Masamba Mbacke, taaroo Bintu Mbacke ak Asu Mbacke ak ku ñuy wax Abdou Latif. Ñooñee ñooy takk ndeer yi soxna Maguette.
Si sën Masamba.
Ci sëñ Masamba. Maam Sara Fall li jëkk a dem. Waaye yëpp ñoo am takk ndeer. Ndax takk bu ñu amoon takk ndeer. Bu ñu amoon takk ndeer. Takk ndeer ba yem. Du xaj jamono. Te moo tax bu ñu jigéen ci maam Sara Fall, ñu jox ko sëñ Masamba Mbacke. Ba mu jigéen sëñ Masamba Mbacke, sëñ Cheikh Fadou Mbacke, taw bi sëñ Moussa Mbacke moo jox sama Maguette nii sëñ Cheikh Atta Mbacke ma nekkoon Mesere di ñeenteel ba xarit Maam Mor Jaara. Kon loolu soxna si ay wàccuwaayam, ay jaar-jaaram, war na ku ne war na ci sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Cey, jërëjëf Babou Yaram, yàlla na Yàlla yàggal sunu kanam. Jërë ngeen jëf. Yakhine TV la nekk si barab bi di leeral mbiru Cheikh Abdallah Al Yakhine, di ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu, Yàlla defal la tawfeex bu ànd ak mucc, te ngeen di abonné, liggéey bi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.